Occasion yi yëpp sauvé naa sa tuun gu wow gi. Occasion yi yëpp dama sauvé sa tuun gu wow gi. Waa kon man su ma bonee, man nan laa bonee ci yow? Yaa ma njëkk a duulal ci internet, yaa njëkk a def interview saaga ma, yaa njëkk a taal sa live saaga ma, yaa ma njëkk a attaqué. Kaliphone Sall, maa ngi lay laaj benn preuve. Lan moo la musa naqari ci àddina Cheikh Ahmed Cissé moo ko def? Loolu amut. Te Kali, wallaahi suma wallaahi, képp kuy ñëw suma kër xam na ne dafa amoon caméra. Te su ma bonoon ma bëgg lu bon, foofu laa lay enregistré. Mais yow bi nga commencé dugg suma kër, ci laa désactivé caméra bi nekkoon ci boori waañ bi ci néeg bi pour nga am sa sutura. Ma désactivé bi ci salle bi. Yéen ñi ci TikTok bi xam ngeen Jessica mi moo doon ànd ak Rox, ànd ak kuy tudd Mia Sow dekk France, suma jarbaat. Bi mu jugee Paris ñëw vacances, ci man la nekkoon, may nijaayam di kilifaam. Xaalis bi nga xam ne xaritu Adja Thiaré bi man la ko dénkoon pour suy dem ma jox ko ko, Mia moo fay xaalis boobu ci guddi googu. Mia danga ko doon làmbatu ba bu coow li amee dafa bëggoon a dem gendarmerie confesse contre yow, ma bañ. Suma xarit bu sant Touré ñëw kër ga nga def ko ko, mu taxaw na ma Cheikh Ahmed kii du nit ku baax. Kaliphone mos neen ma livrer hamburger sa nga lekk ko. Xam nga damay bañ yu ci bëri wax ko mu mel ni sos, parce que xel moo ko nanguwul. Maa ngi suma cabinet, man ku ma xam-xam ne damay mën a tëju ci néeg. Maa ngi ci néeg bi, ñu livré ma benn hamburger te mu sol lu ñuul nii am yaram. Balaa may génn yow yaa ngi lekk hamburger bi, ma toog di la seetaan rek, mu pare ma may ko 10 000 ne paasal demal, hamburger bi dem, yaa ko lekk. Te lii ma wax nii soo ko waatee ci Yàlla ne damay fen du dëgg, nga yëkkati kaamil. Benn jigéen bu am yaram bu ñëw seet si ma, maa ngi suma néeg génnuma, nga tëjoog moom ci néeg bi laal ko, bu dee du dëgg soo ko waatee ma tëj suma TikTok bi. Waatal ne wax bii fen la. Yeneen moom xam nga doo ci wét dara, xam nga bii dafa bizarre ba nit mënu ko gëm. Billaahi wallaahi tallaahi soo génnee kaamili alquran waat ko, su ma tëjul TikTok bi Malick Cissé juróom, su ma 600 000 abonnés yëpp laay perte. Nga yëkkati kaamil waat ne benn jigéen musta ñëw suma kër, maa ngi suma néeg, balaa may génn nga yóbbu ko tëddee ko, te ci man la ñëw, gisaguma ko sax. Dama bàyyi turam ci gardien mu ubbi mu dugg rek nga jël yóbbu. Peut-être moom foog na ne man la, peut-être noonu la mel. Ku am yaram la. Lu ma leen a waat ko nag waat nga ko, waaye bii soo ko waatee ne wax jooju damay fen, su ma tëju TikTok bi ku ma rombati na ma doo doomi Malick Cissé, te suma TikTok bi day fay. Suma TikTok bi day fay, Amérique laa ko ubbee, doo ko musa waat ci àddina. Kon yow lu ne nga def te musuma ko wax. Yow tax nga ma démonter sumay caméra, bëgg nga nekk à l'aise. Mais yow saa yoo taalee sa live ci Cheikh Ahmed nga nekk. Beneen bi ci des, Kaliphone, lenn rek ngay wax mooy vidéo boo xam ne is 2004, loolu yàgg na, boobu safewul. Te barki démb laa wax ak Adamo, mu ne ma vidéo bi leerul, kenn gisul, mais yow yónnee naa la boo mën a gis. Xam nga loolu du problème, maanaam da ngay indi lu bees, amoo argument. Man li ma la xamal yow ak li ma mën a toog 2 heures de temps wax la ko, baat bu ma wax duma ci dellu, yow mënoo ko. Beneen bi ci des, dangay toog di wax ne dama ketal jaara nangami million. Déglu ma bu baax, su paasee man ma ne nit ñi jox neen ma, amuloo benn preuve ne jot naa xaalis. Mais man maay nandite boo xam ne duma toog naan Pape Diouf jox na ma ak joxul ma, loolu maag Pape Diouf la.
Duma toog ne Ilimaan Laam, Aziz Ndiaye, diw ak diw, loolu maak ñoom la. Mais yow munoo waat ci Yàlla ne jot naa xaalis. Da ngay fen rek, xamoo ci dara, dara nga ci xamul. Maanaam ci suma wax nga jël yow, amuloo dara loo wax ci Cheikh Ahmed Cissé. Te xam nga wax ji yëpp tudduma sa yaay, parce que yaay dafa foor, te sa yaay defuma dara. Xam nga wax ji yëpp tudduma sa baay, baay dafa foor, sa baay defuma dara. Man yow laa wax, yow sa jëmmi bopp. Te kàddu yi may wax doo ko dindi. Une heure de temps 35 minutes maa ngi wax, baat bu ma wax delluwuma ci te dindiwoo ci dara, parce que munoo xeex. Kaliphone Sall dafa am benn feebaru bopp bu la dal. Gis nga TikTok ku ci nekk nit ñi di la woo, mais yow bu la kenn wooyee nga ne àdduna yëpp la bëgg. TikTok moo mel noonu. Yow nit ñaa ngi fayee ko appel te nit ñi duñ leen mën a jot. Tonton Moussa da nga koy fay pour wax ak moom, nit ñi mënuñ koo jot. Mbës fu mu dem star la. Rox day wàcc Wally Seck, nit ñi fàtte ne Wally ngi fi, Rox a ñëw. Adamo fu mu dugg ak ndawaayam muy mel ni spaghetti, ñëpp ne Adamo ñëw na. Cheikh Ahmed Cissé nit ñi dañuy jooy pour dégg ko. Donc du importance bi yaa ko am, da nga xamut média. Média mooy jël imbécile def ko mu relevant in the community and society, and you are nothing but an idiot. Soo waxee mu ne kilifa diine yaa may seetaan, ban kilifa diine mooy toog seetaan la ak lan lay seetaan? Kilifa gu mbubboo diine mën na seetaan Kaliphone, waaye kilifa diine mënut laa seetaan parce que yow doo yokk nit ci xel, doo yokk nit ci xam-xam, doo yokk nit ci jikko ju baax. Nit ñi ñoo dañ kumpa bëgg kaa ngay kaa ñuy seetaan. Bala nga xam ne yow ñoroo nit ñi, nga toog rek ne da ngay def développement. Xam nga man damay toog suma life di def personal development, di wax jigéen nan la war a sëy, wax góor nu mu war a jàppee, nit indi laaj ca diine ma tontu taxaw, nga ñëw am naqar ma accueillir la, dalal la, reetaan loola, conseil la, bàyyi la nga dem. Yow mënoo ko. Yow victime day ñëw sa life sax nga ko yuuxu naan ko waxal, di ko gëdd, fekk encaissé woo doo dem. Kaliphone kon man garmi laa ci yow, man sa baay laa. Bi sa papa gaañoo amoo kenn ku la taxawee place baay ku dut man. Danga ma war a fonk, respecté ma, danga ma war a téye, danga ma war a jàpp, parce que man nga am. Loolu dama bëgg nga xam ko. Te bul fàtte ne kii di wax yow magee nga ko 6 ans, 6 ans. Man duma dem ba am 44 ans toog di nekk ak xale di wax ak moom am njaay indi jóob tout le temps, mu may watal sumay cokk di ma fàttali sumay démb. Kaliphone maa ngi lay fàttali ne yow musoo am xeex gañe ko, musoo am xeex gañe ko. Kay ma rappelé la, xam nga damay romb nit ñi di wax, mais yow yaa fi xeex ak nit ci internet, mu ne la nga ne ko nga dem woo sa famille yépp yee leen ci guddi gi parce que daf la traumatisé, nga yee sa mboolem famille. Kaliphone Sall manqué gi nga manqué ak wayadi gi nga wayadi en tant que mag mu am 44 ans toog ci internet di wax ak xale di indi sa jabar muy seede, ngay bàyyi sa voix jabar di dem ci TikTok live, góor di ko nettali danga doon katt mu naan alhamdulilah bonne nuit. Ma ne ko yaa ay sañu ta bañ bu ne nangooy ndeyam. Kali nga ne rien que la vérité, dama lay wax dara. Bi nga nekkee woon Sénégal dang doon live ba wane suma lal man ci suma néeg nga xool dem defar sa kër. Saa yoo doon live wane sa yëpp. Kaliphone tey soo taalee live wan ñu sa kër, benn fauteuil bu gudd moo nekk sa saal, benn télé bu gàtt bu ndaw ak frigo bu gàtt. Sa saal bi comme ñaari néeg poissy ci banlieue ba.
Foofu kër célibataire la, du pour kër njaboot. Moo tax nga def Kali TV parce que amoo décoration. Man damaa dem Walmart jënd lii ay décoration la, ay décoration andalaa buri. Gis nga li def ay verre décoré. Man damaa décoré ba décoré ci suuf. Yow sa Kali TV boobu defoo ko pour rien de, danga ko def parce que amoo background. Lamp yi timma 1000 euros taxut nga am ko. Jënd ñetti iPhone 6. Malick Naar mayut ma iPhone de, dama jënd with warranty, cash laa ko jëndee. Awma Apple Pay plan, I deal with cash. Jënd ordinateur MacBook Pro bi mujj $3999 pour li may def nii ma mën koo def, ndax dama xam fan yóbbu, ban njëriñ laa amal nit ñi, nan ban impact laa mën a def ina jëmm di takk di sol. Parce que image bi kiy seetaan dafa war a xool. Sonn neen sa simisu 6 euros yeeg sa kabu 20 euros yi, mbaxana bi $200 moo la koy sollo, parce que star buy toog di jàkkaarloog nit ñi da nga war a xemem la pour nit ñi mën la seetaan. Kaliphone Sall, yow ñaari néeg la, salle bi matut salle fa nga dëkk, wane ko. Yaa ngi dem tey di ñu wan mbeddi Paris yi. Man dama lay seetaan, man du ma fi nekk naan den morom maa la seetaan tey ngay wane mbedd yi. Tey naa sa bopp, yaa dàqa wane ci àddina. Demal nga wan ñu sa néeg. Bés boo wanee sa salle bi nit ñu ketal la. Yow social yaa ci jekk. Te man Amérique laa ñëw de, maa ngi ci deux chambres salon. Suma salle bi yaatu bee ma defar ko ba mu baax, comme lu mel ni ñaari néeg fa nga ne, benn bi moom ngeen def salle, benn fauteuil moo nekk sa salle, benn télé bu ndaw, daggiti frigo. Waneel sa salle tey, wane ko. Demal foofu nga dëkk, noonu nga dëkkee. Kon yow ba pare suñu waxee nga ne ana preuve. Kaliphone, preuve dafa mën a weesu seede fekkee. Preuve dafa raw fekkee. Yow da nga def ma fekkee, nga wax ma dégg. Ban preuve nga bëggati? Bu fekkoon audio rek ak vidéo mooy preuve, kon kenn du tëdd tribunal. Kaliphone, wallahi sa jabar nekkul di liggéey. Xam nga yaa ngi toog di xas benn jigéen ci internet ne non day sol blouson dem toog di liggéey, da nga koy xas. Kooku la ëpp jom. Moom dina nekk ci internet bi di kaa di wax ba xotteeku te musul encaissé pour wax. Mais yow xam nga ne sa jabar dafa am problème ci tànk, invalide total leen ko may, mënta liggéey giiru dundam, muy dundee RSA. Moo tax yow mi nga xam ne yaay duul, yow yaay duul ñu lay fay. Moo tax su tëddee nga koy déranger, mënut la wax may ma damay nelaw. Néegi France ni ñu tuutee, amut jigéen bu war a liggéey gàddu sa kër gi, sa jëkkër liggéeyut, nga may ko muy wax ci kër gi ba bër set di xaqataay ak a tàccu. Yow yaa yor sa jabar, RSA moo yor sa jabar. Kon yow mënatoo xas benn jigéen ci internet. Te lii ma wax man Kaliphone, nga ne rien que la vérité. Tey jëlal sa téléphone nga wane sa néeg ne man Kaliphone Sall fii laa dëkk, su ma lala ngi nii, beneen néeg a ngi nii. Yow ak sa doom ak sa jabar ci benn lal. Xam nga nu ngeen di def? Da ngay toog ba bët set, moom bu yeewoo yow nga tëddi, xaju leen ci lal bi, musoo muus. Moo tax yow guddi da lay déranger parce que arrangé wu la. Waaye képp ku am jabar nopp ko, am foo tëddee sa jabar ak am koy boo astafurlah, am awra boo ko tëddee, wallaay bu guddi jotee nga teg live ba dem, ndax jabar dafa neex, surtout boo nobantee. Waaye yow yaay toog ci live bi di duul di encaisser, bu bër setee mu yeewu mook sa doom, yow nga dem tëddi, moom mu toog, bu tëddee nga toog. Waaye amul benn jigéen ci këru France yi bu war a xëy liggéey 5 heures du matin, sa jëkkër nekk ci kër gi di bruit ba bër set. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Kaliphone Sall, yow da nga mën a wane. Billaahi boo staabuloon wane, waaye da ngay ñëw rek doon ñu leen live des Kaliphone. Tey nag dama lay wax man Cheikh Ahmed Cissé, sa fauteuil bi, benn fauteuil moo nekk sa salle bu gudd, benn télé bu ndaw, benn daggiti frigo, lu mel ni ñaari néeg yu ndaw la, benn bi ngeen def salle. Fen loo ma, fen loo ma. Man dama bëgg pour la première fois nga am ndam ci man. Neel Cheikh Ahmed Cissé da ngay duul. Man Kaliphone maa ngi nii. Seen balcon bi, yow sa balcon bi boo fa taxawee yaag sa jabar, sa doom ñetteel leen, keneen xajatu fa.
Sa balcon bi yow, kon yow yaay papa naa balcon bu ndaw. Te yéen àddina laay wax, yéen nandi tey, yéen nandi tey, su Kaliphone wanee néegam tey, wane néegam, ngeen gis muy néeg bu jara nawloo, ma taal suma live bi maye 1 million franc CFA, wala moom mu invité ma live ma may ay nitam 1 million. Xam nga sax man mën naa jël sumay nit ne non, kaay leen ma jox leen li, après ngeen delloo ma. Non, moom moo may invité live am naan ma ñafal sa ndey yónnee kii 100 000, ma ñaf ndeyam yónnee 100 000, kattal ndeyam yónnee kii 100 000, ma yónnee kii 100 000, ba 1 million jeex ma wàcc. Na wane këram. Yaa ngi laaj jigéen boobu naan ko noo wan ñu fooy liggéey, na sa jabar wane bulletin de salaire am ak contrat am, contrat de travail, na ko sa jabar wane. Mënu ko wane parce que invalide total la am, problème mu tànk la am. Moo taxit biñ ko ne sa jabar day, sa jëkkër day katte, mu ne alhamdulilah bonne nuit, parce que amul lu mu war a wax. Alhamdulilah mooy mu ngi sant Yàlla ci nattu bi ko Yàlla nattoo Kaliphone. Bonne nuit mooy maa ngi dem, awma lu ma wax. Nga manqué ba live yi wax rek nga indi sa jabar wax, teg sa jabar muy tontu. Yow war nga may nit en tant que kilifa sa biir kër mu lay tojal sa kanami jabar. Sa jabar manqué ba naan alhamdulilah bonne nuit, loolu wane na personnalité de. Su fekkoon sa jabar daf na non, su ma jëkkër xameewuma ko loolu, mais mënu ko wax. Xam nga jigéenu làkkat buy sëy, même boo ko ne sa jëkkër doomaraam la, dala naan Yàlla baax na dem. Tontu bi sa jabar tontu mooy valider li ma wax, daf ne alhamdulilah bonne nuit, ñaari kàddu la tontu, mais nan tey mënuñoo dégg. Jigéen bu baax bu am jëkkër ju baax, nit na la sa jëkkër nii la mel, di nga taxaw défendre sa jëkkër, wax li nga xam, waaye bu ko defee rek am gàcc, ndax daf la yàgg a boole, daf la yàgg a jàpp, daf la yàgg a génnee kër gi. Gàllaaj moo fa teg sa jabar ak négocier ak xam ne boo ko pertee wax xalaku nga, parce que boo amul statut rek Jomaay day répartir sa ndey nga dem Sénégal. Da nga soxla statut te ci kooku nga ko soxla. Yaa gën a ñeme sëriñ, yaa dàq liggéey nit. Yow yaa gën a ñeme sëriñ ñi, man maa la të. Kon yow nan la sa jabar di amee invalide total, nga toog ci internet di duul? Kaliphone, bu sa sëy neexoon, sa jabar doon femme responsable, nangoo sëy, mën a sëy, billaahi wallaahi tallaahi, ni ma la xamee, bu leen a bàyyi live nga bàyyi live, waaye ci live bi nga koy dundalee. Moom bu fayee ko RSA am na lu muy jàpp ci kër gi, yow nga am leneen loo def. Moo tax Wave Sénégal mënoo ko ñàkk, Orange Money mënoo ko ñàkk, te say transaction yépp ci Wave la jóge. Moo tax bi Mouhamed laalee sa Wave bi nga bëgg a dee, dangay wër di ñaan ba ngoon nga toog. Xanaa xamoo ñaan léegi soxlawoo fii sabilillah. Ba pare dangay toog di ñaan ay kilifa, soo paree ne kuy génne audio. Yow xam nga ne kilifa yi lay may duñ génne sa audio. Marème Faye Sall dina génne sa audio, Thierno Nomba dina génne sa audio, Aziz Ndiaye dina génne sa audio, Iliman Lam dina génne sa audio, Thierno Ka kii ka Edeka dina génne sa audio. Soo paree ñëw toog, kenn du génne audio fu ma ñaanee. Mais soo ko fekkee na ko, Buuse fekkee na ko, man fekkee na ko, nga naan Malick Naar maa la ëppal njëriñ waali la nga ko may jox ñu ko. Keroog yaa tax ba soo ko am 1 million. Malick na ku ne dina la jox 1 million, nga ne ko yokk ko. Te Adamo mi ngay wax maa gën a dangereux booy. Man bés moo la live faloon nga bàyyi àddina. Live yi nga doon def Malick Naar pour napp ko la, mu mën la jox xaalis. Makro nga ko jigéen, lu ne def nga ko ba pare. Kaliphone, mag bu am 44 ans, Kali, sa manière yi ngay manière day gën a wañ a siiñ ne yow góor jigéen nga. Kaliphone, bàyyil sa manière yi ngay manière, amoo xorom, amoo caac, amoo feeling. Soo manière comme jën bu lakk buy kaje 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 rek dafay ñaaw. Ba pare amul benn góor Yàlla buy xool kooyu góor di ci bëgg te doo juutal wala duñ la juutal, loolu amut. Jigéen moo war a xool koy ne oh my god, lii neex na di, wala mu ne cim bugguma bi. Loolu jigéen am na ci droit, mais pas góor. Pas góor. Yow musoo gañe kenn ci guerre. Xam nga yow nooy def, dangay wax tuuti, indi sa nit ñi ñu yéeg.
Nga gis ñu manqué perte. Cheikh Ahmed tooñut leen, waxut ak ñoom, jotewut ak ñoom, ñu dugg saaga ko. Nga am ci bàkkaar, tooñ góor gu la defut dara. Inna Allaha laa yahdi al qawma zalimina, inna Allaha laa yahdi al qawma zalimina. Yàlla du dimbale ko tooñ mukk. Man Kali laa joteel, yow lu la ci supporter Kali ak xeex Cheikh Ahmed du benn. Man kenn duma xeex am ci ndam, kenn duma xeex am ci ndam. Yow mën nga live nit Kali, yow laa bëgg, Yàlla na sa jàmm yàgg, mandu yem ci. Mais saaga yaayu Cheikh Ahmed, lan laa la def yow? Yow benn ñaar nga yéegal sa nit ñi, ñu ñëw, yaa gañe, gañe nga bureau de vote nangam. Non, xam nga ñaar moo am. Man saa yu ma joteeg yow damay toog dal calme, du ma yéegal kenn, parce que nit ñi jotewoo ak ñoom. Man su ma naan tey dama leen fonk, duma leen jaay, duma leen jaay. Man su may xuloo bu kenn yéeg, yoon yi kenn nekku ci, ndax su intérêt ñëwee maa koy lekk. Te ñi may àndal man dama leen yar ci fulla ak fayda, dama leen yar ci doon nitu intérêt. Kenn du la saaga parce que séquñ ko ak man ak yow, man maa ko séq ak yow. Ñoom dañuy toog ci suuf di ma tapoteel, may wax ñuy rey di bég parce que man leen bëgg, bañuñ la yow. Mais yow da ngay toog tuuti taal, ñu ñëw, nit ñi di saaga, kenn ku ci nekk nag di gàddu sa discours. Waaw, xam nga boo gisee lii, boo nangamee nga ne damay toog ma ne oh my god, xoolal ñi. Suma raddadnaahu asfala saafiliina. Kaliphone, képp ku nekkoon modératrice te am dignité ci yow bana la. Képp ku nekkoon modérateur bàyyi na la. Kilifa yi daan yéeg sa live am personnalité wàññeeku ne. Mère yu frustré yi, ñàkk jëkkër wala seen doom yi oppresse leen, ñu am naqar seen àddina, ñoo fay yéeg ak xale yu bëgg a siiw ak ñi bëgg seen compte am doole pour jaay, ñooy yéeg di saaga nit ñi ngir sa jëmm. Waaye yow jaroo sax dóor xaj, waxuma la ak saaga gor. Amal fulla, amal jom, amal personnalité ci sa bopp, te xam ne Kaliphone Sall yaa ngi yàq sa bopp. Boo toogee di wër dañu def allié, kan moo def allié? Man wóoluwuma Adama pour allié ak moom, te du suma xarit, duma xaritam. Kan la allié ak pour lan? Yow soo toogee naan li nga def kii modératrice moo la naqari, su léegi soo defee nit modérateur day tax man mu fay suma bills. Kaliphone, bokkuñu objectif ci àddina, man ak yow bokkuñ plan, bokkuñ stratégie. At yi nga def Paris, jigéen gàddu la, man defuma ko Amérique te kenn gàdduwuma. Li ma neex lay lekk Amérique, fi may tëdd ma gënal hôtel, lu ma neex lay sol, fu ma neex lay dem. Te yow soo ko ñemee ñu taal live, ku ne wane sa appartement maak yow. Kaliphone Sall, man mën naa teg 10 millions, nga teg 10 millions, ku ne wane sa appartement biir ak biti, ñaari néeg bu ne am douche fa laa ne ci diggi xoli Amérique, di fay $2400, $2400 a month. Man jabar dëkkut, doom dëkkut, yaay dëkkut, papa dëkkut, man kenn, ndax dama xajul ci benn néeg, di dem groceries, di toppatoo sumay soxla, ba pare enregistré suma bopp nag di jàng. Maa ngi dem école de Kali. Li nga def France, man su ma ko fa, su ma defee Amérique am suma diplôme, parce que mën a am xel ak mën a wax, boo jàngut saaga nga sa bopp. Man damay jàngi, liggéeylu ma benn tubaab ci $19 an hour. I wanna be an intellectual, dem saaf suma dëkk. Bokkuñu objectif. Yow li ngay dundee, man nattu laa ko tuddee. Yow da ngay kaa ñu lay fay, man dama ko tuddee nattu, rus ci, am ci kersa, xas ci suma bopp. Ku ma tooñu duma wax ci yow, su mbir xewee ma wax ci la gën a rafet, dem suma yoon, parce que bokkuñu objectif, bokkuñu nu ñuy xalaatee. Te su ma naree am at yi nga am Kaliphone, mel nii nga mel, Yàlla mi moom suma bakkan Yàlla na ko jël. Su ma naree am doom bu mel ni yow, Yàlla bum juddu. Kon sa xeetu ñàkk jom war na mën a tax nga respecté Cubbalo ba bul toogate ne Cubbalo la. Kaliphone Sall ci benn live Malick Naar mi la doon dundal ngay dundal sa ay jabar. Malick Naar mi la doon dundal ngay dundal sa ay soppe. Nga toog dugg ci biir famem ginnaaw bi mu bàyyeel, bi mu la bàyyee. Malick dalaa bàyyi, daf la jéppi, daf la suur. Nga dem enregistré ay doomam, ñëw ne da ngay woote njub. Yow famille Malick Naar lu ci yàqu yow yaa ko yàq. Ndax su ko Adamo saagaa yaa tax, yaa ko ne bàyyil Adamo. Te Malick Naar jàpp Adamo yàqut sa wërsëg ci moom. Borom gétt gi mën naa xonti xaram. Kaliphone nga enregistré doomi Malick Naar yi, jël leen ci live ñuy saaga seen baay, ngay faral loolu. Te yow sa doom du la saaga ba àdduna tukki. Nga jàpp ne mën nga setal sa bopp. Doo setal sa bopp ba àdduna tukki. Mënuloo setal sa bopp. Parce que benn bu dee yow cubbalo nga, dereti cubbalo mu ngi ci yow, nga am ngor ak dignité. Man duma bàyyi Malick Naar bàyyi jabaram, doomam woo ma, ma lay wuyu. Ba ngay jarbaatoog man naan ma tonton kale jarbaat, duma sa jarbaat. Sa papa moo doon suma xarit. Ñu waxante njaajaan njaay, ñu bàyyi wante, damay màndu coow ba ma wooyee ma ne la ho demal ci sa papa, man suma doom du dem ci Malick, kon doomi Malick du ñëw ci man. Loolooy ngar mi, loolooy cubbalo. Boo doon cubbalo dëgg nii nga war a réagir. Boo paree téye sa bopp. Mais yow boo waxul ci Malick Naar doo am contenu. Parce que amuloo jom, amuloo pudeur, amuloo mbañ, amuloo mbañ rus, amuloo mbañ gàcce, xamuloo sa bopp. Nga enregistré doomi Malick Naar sans autant ñoom ñu yëg ko. Man ak yow ñu ngi toog ci live, nga ñëw affaire bi kaa bi nangam, ma ne pat, nga wax ba pare ma jàll ci leneen, nga ne ma doo ci wax, ma ne la aw ma ci kàddu parce que gor laa. Mënuma bàyyi Malick Naar bàyyi Amina ba pare tëg toogaat di wax ci ñoom. Ba pare man suma plateforme dafa cher pour di ci jàllale Malick Naar, dafay dafa cher pour loolu. Nga wax ba pare yéeyu ma yàbbi ci loolooy ngor. Xam nga lu tax? Man Malick Cissé suma baay, Mamad Xojaay baayam, Alsaan Mbombay baayam, Birane Jama Jàngooy baayam, man gor laa. Billaahi duma ko def. Man noppi nga wax ba pare ma jàll ci leneen, nga insiste ma jàll ci leneen, nga insiste ma jàll ci leneen. Te lu mu guddi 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 nit dina ma woon ma àndalaa ñaata la, ma ne la $50 nga zel ma ma jaay la. Góor balaa gore day am ci lum góor. Man dama góor ci doywaar, góor ci àndalaa, góor ci soq, góor ci régu, muy def chiffre d'affaires, may dund di dundale. Kon man ñàkk a wax ci Malick Naar duma siikuloo. Yow mënoo ko yow, ndax duul muy dox ngay liggéey. Duul muy dox soo ca nekkee doo am ngor. La preuve, nga dajale ay doomi Malick Naar nga ne rien que la vérité, ñuy xas seen jabaru baay, di xas seen baay, nga ne loolooy dëgg. Te yow mosoo xas sa baay, sa doom mosula xas. Nga ëlbatiku dugal tàppa muy xas ex jëkkëram ak ex wujjam. Nga ne loolooy dëgg. Nga ne yow da ngay defar société. Nga ne loolu la Sénégal soxla. Li ma gën a naqari nag, ay nit nekk fa di la tàppoteel yow ne yaa nekk ci dëgg. Kaliphone Sall bii gis nga, an invitation warrant to a monkey doesn't permit him to join the dining. Romb golo ci àll bi invité ko reer warta tax mu toog ci reerukaay bi, na yem palaasu golo. Àdduna mënta yàgg ba nga sant Faal. Famille jàmbur dafa am fu la ci xuus mi war a yem. Moom la olof de lu la ci ràmma nga ñee ba ngay xesanoo jaasi. Nga enregistré doomam yi teg ko. Malick Naar mi nga waatoon ne doo ko saaga. Malick Naar mi ngi daan taxawal ci appel bi pendant une journée, jabaram du ko jot. Malick Naar bi la doon dundal nga koy tagg ne moo gën nit ñi, moo mën bàyyi nit ñi. Malick Naar bi nga xam ne lépp looy waxtaanee bu ñëwee nga changé plateforme bi jox ko Malick Naar, nga ëlbate ko taf ndeyam ji ko jur ci kaw live te defut la waxut la. Kaliphone Sall, ana pudeur, ana kóllëre, ana jom, ana personnalité, ana nite, ana cubala. Lii mooy ci ko cubala wala man maa comprendre lan mooy cubala. Cubala yi dimbale leen ma, ndax cubala nii la mel. Damay laajte ndax cubalo nii la mel. Man xawma cubalo, ndax yow yaay bàkkoo ne cubalo nga te jëf ji yaa ko jëf ci kanam yi àdduna ñëpp fekkee. Sosuma, yokkuma, fenuma, àdduna yëpp a gis li ma wax.
Nga taf yaayu Malick Naar di ko saaga, di ko reetaan. Kaliphone Sall, nan la la sa ngor mën a maye sa moroomu góor muy diri taatam di liggéey? Malick lu mu bon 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 bon, Malick am na métier Amérique, dafay liggéey. Mais yow liggéeyuloo. Malick yëkkati àllam di la jox, nga dem taf ndeyam jëkko jur te mu ngi dund, di saaga yaayam. Te wallaahi Malick defu la, parce que te wallaahi Malick defu la, parce que da nga ragal Adamo. Adamo moo taf sa yaay, Selbe jur Adamo. Adamo naan la tafal Selbe, mais ñemewoo ko, parce que xam nga ne boo ko tafee yaag moom di nga bëgg a nelaw mu tëla. Nga bàyyi Adamo mii saaga sa ndey, yow di taf Penda Sall sa ndey, nga bàyyi ko moom dem taf yaayi Amina Poté mi la deful dara, taf yaayi Malick Naar mi la mi daan dundal sa tuun gu wow gi pour mu duuf ngay dundalale say tuuni jabar, nga dem taf yaayam. Kaliphone, génneel Malick Naar. Yow sa jëmmi bopp, lan ngay sentir keroog bi nga tafee yaayu Malick Naar en tant que nit? Dimbale ma ci question bi. Si tu sens bien, tu es une humain. Tu n'es pas humain, tu es une lâche, une imbécile sans vergogne, aucune personnalité. Yow mi doon jooy di waat ne doo taf Malick Naar, nga dem ba taf ndeyam sa ginnaaw, lan nga sentir en tant que cubalo? Tu sens quoi? Tu sens bien? Si tu sens bien, c'est parce que tu es une lâche. Ngay reetaan jigéen ju am personnalité nekkoon ci internet bi, kenn xamalu ko. Kaliphone, munoo protéger sa nit, nga waye di loo jigéen boobu indi ko mu wax ba ñépp xeeb ko, te sa nit la, pour wane ne Malick Naar day doxaan. Fi nga bëgg a dugalee Nabou Dash, Malick def lu garaaw, dugg noppi loola. Kaliphone, keroog la la bépp gor bàyyi. Xam nga ñan nga dese? Ñi la yërëm. Dafa am ñoo xam ne den laa yërëm, yow den lay yërëm. Nit ñi nga dese den la yërëm. Dangay live mu leer leen ne dangay fen, den laa jox xaalis pour nga far fii, parce que yow mayoo kenn liberté. Ku wax nga dindi modératrice am, dindi ko, bloqué ko, saaga ko, nit ñi ragal la noppi, parce que TikTok bi day wéttali nit. Kenn bëggul ku la bloqué, kenn bëggul ku la bloqué. Kaliphone, Kaliphone, nga jël loolu defee ko noonu, taf yaayam. Malick ñëw wax ak yow. Ka nga doon saaga few minutes ago, quelques minutes, ki nga doon xas quelques minutes, ki nga tafoon yaayam quelques minutes, mu ñëw waye di loola, nga génnaat ca ba mel ni du yow. Which means you were dying to jot. Yow da nga doon dee pour jot Malick Naar. Su fekkee da nga ko nopp, Malick moom du suba xarit, mais moom du juutu, du moom day juutal mais du juutu. Malick Naar is a motherfucker. Moom day juutal mais kenn du juutal Malick Naar. Moom diilut ak góor. Bi la Malick mere da nga mel ni ku dof. Malick ñëw ci benn live, lu Malick gàtt gàtt xel, lu mu musadi musadi, lu mu impulsif impulsif, Malick dafa ñëw cottal la nice. Xam nga nu mu la cottalee? Daf la fekkoon nga saaga ndeyam, dugal ay doomam, sa nit ñi dugg di ko saaga, ngay indi ay jigéen yu mu doon doxaananteel. Yow yaa ne doxaan ayul, góor la, kon noo mën a xasee nit ci doxaan? Malick au moins ci enregistrement ak tentative la yem, mais yow da nga doon katt suma kër, ñi ñëw ci live àdduna yëpp daje, nga seede ne yaa kat. Kon yow Malick la gën te benn jabar la am. Ba pare su dul loolu sax, Malick su bonoon ba gën a yées, yow Malick la gën, ndax ñaari loxo moo am, bi nekk ci suuf ak bi nekk ci kaw. Loxo Malick Naar moo la féete kaw ndax moo lay jëriñ. Malick ñëw waye di loola.
Xam nga lan moo ma gën a naqari? Bi nga ko waxee dama jooy, suma rongoñ tuuru. Mooy bi nga ko ne ndax ripaas dina dugg, mu ne la léegi hamburger la. Nga ne yéen a ko dégg de, hamburger, di seedaloo nit ñi ne hamburger la lay jox. Kaliphone, sa acte bi la ñu bëri désabonné, parce que ñoom dañu commencé di laaj seen bopp: kii may topp pour lan la? Lan moo tax ma di ko topp? Parce que danga leen rusloo, danga leen teg gàcc, danga leen teg gàcce. Nit ku la jëriñ teral la, jabaram ne yaa bëgg a yàq seen sëy, nga enregistré doomam, taf yaayam, mu ñëwaat sa live, nga taggal ko ndeyam, taggal ko baayam, génnewaat lépp loo defoon ba pare ñaanaat ko xaalis, mu ne la comme xar nga. Man Malick Naar gor laa, bete bete laa, liggéeykat laa, maa mën sa baay. Dama lay dimbale. Mu jox la hamburger. Foofu nga rusloo bépp nit. Maa ngi toog nag 2 heures de temps yi ma waroon a toog jeex na. Am too busy. Internet rek du mbir mi, y a des vies. Mais boo taalee na la leer ne maa ngi ñëw.